Ñu dem ci ñaari député wala boog ñaari responsable politique yu Pastef yi nga xam ne ña nga foofu la ca Mbàkke, dañoo xëy ni bécc seeni photo ñu ànd ak Amadou Ba. Modou dina leen ko wan ni daal dañoo bàyyi Pastef ànd jekk Amadou Ba. Ñu ne nag li ko waral mooy dañoo duggoon ci prison bi ba génn daal, kenn seet siwu leen ci ñoom. Moo tax waa ji borom ku yi des fois Assane saa kii roof léeg-léeg ay wax suñu waa ji ci el bi moo ne ma waa son ba kon daal waa ji dafa bàyyi ñi mu àndoon dem fekk ña ko tëjoon. Ma ne ko waaw, ma ne ko bii neex na Assane, kon daal mi ngi noonu.
Top ndaanaan la.
Waa ndaanaan la topp. Gaa yi bàyyi nañ, dem nañ soutenir Amadou Ba, moom la ñuy jàppale ndax gaa yi daal seetiwu leen, faale wuñ leen.
Waaw, am na solo. Fan yi rek démb xuma barki démb rek responsable politique bi dëkk Mbàkke topp ci sëñ Cheikh Thioro woowoon na ma, mais daa fekkoon ma kii, ma ne ko su ma taxawee woo la pour ma am numéro am, ndax mi ngi ma doon wax naan daal il faut ñu dimbali leen te ñoom it ñuy def ay communication comme ça. Tey jii ma ne Ousmane Sonko laa bëgg, moom laa àndal, maa ngi dëkk Parcelle, ñu ne responsable politique bu Parcelle.
Ah, yem ca.
Waaw.
Ousmane Sonko laa bëgg rek.
Dëkk Parcelle, responsable politique Parcelle.
Kon ñii xamuñu leen.
Waaw, léegi bi may wax lii ñii présenté gu démb la ma ko wax. Boobu ñii xamaguñ kii tooñ ta dañuy daal ñu bëri dañuy présenté wu responsable politique. Responsable politique da ngay ñëw si parti bi adhéré, xaw ma daal remplir say kii ba doon responsable.
Ok.
Bokkut ak nga sopp di ñëw réunion di def li nga war a def, mais taxul nga doon responsable politique. Maanaam da ngaa bëgg nag ñëw ak yooyu.
Ok.
Mais ñii liñ def nii xañ na jàpp nañu ni ñi des ci kaso bi ñëpp ni lañ leen war a def. Ku si nangu ñu génn la nga ñëw nuyoo photo dem def conférence de presse. Noppi ñu dàmp, noppi mën nañ laa dàmp.
Ñi saay lay àndal.
Waaw, ku ko si nanguwut nag mën nga faa yàgg. Léegi nag ñii yaay xool yow mi nga xam ne yaa demoon tëdd ay at ba egsi fii ki la tëral, ndax boo génnee bu fekkoon ni ñii nag moom mënoon nañoo génn daal ni ah ñun kat gis nañ ni waa Pastef lijjanti wuñ ñu, faale wuñ ñu, biñ duggee si kaso bi amul kenn ku bokk Pastef ku ñu faale, moo tax bàyyi nañ Pastef. Gis nañ waa APR jàpp nañ ñu, torox nañ, tëj nañ ñu, xaw nañ ñoo rey, bàyyi nañ leen, waaye dañuy dem si président Bougane Gueye Dany bokk si parteem.
Ah, loolu yaroon na maanaam. Waaw, parce que da ngaa bàyyi sa morom opposition des ci opposition bi.
Waaw kay. Waaw kay, waaye nag munoo ñëpp ñu tëj la, ki la tëj kee seet siwu la nga ne banaalo ndax seet siwu ma, waaye yow mi ma tëjoon damay ànd ak yow. Kon bu boobaa dañu xam ne réew mi ñoru la, waaye sa bopp la ñor.
Ah, yaa ma tëjoon waaye yow lay àndal.
Wala da ngaa négocier pour génn, da nga ni mën na maa génn, bu ma demee dinaa génn dem jébbalu ji ñu doog laa bàyyi.
Moom ñii xam nga ñii ñaana sax ñoom. Kii de ñawam bi rafet na moom.
Moom borom loo su gàtt yi wala kan kan nga si wax?
La borom la.
Ah, kan la?
Borom lu bële li kii kana. Assane kii kana borom lu bële li.
Ah ok, xam ma leen am naa dinaa leen woo.
Kii nag borom lu son kii li mëf li kana.
Xam may noppee si émission bi dinaa leen woo.
Ñoom ñii foo leen wooye da ngay am seen numéro.
Waaw. Moom man kay bu ma waxee léegi bala maa noppi sax ñu woo ma.
Ñoom ñi
Waaw.
Alaaji loolu la ma li ma jaaxal bi ma moo di wax ni ma ñaar ñi bàyyi nañ, li ma njëkk a posé question mooy ñii ñana. Ñun ma ay responsable politique lañ ca Pastef. Après sax la ne moom est-ce que duñu woo kii Lambaay mi ñu invité woon. Ma ne xam naa mën naa xat mais jombul fii ak suba dinañ ci am seen ay réaction.
Moustapha Diop.
Waaw.
Ñii de nee nañ bana ndax gars yi seet siwul lañ, dem nañ ànd ak Amadou nag, nee na moom la ñuy jàppale.
Waaw, ñi leen war a seeti ñi ngi ci kaso yi. Nuñ leen di seete? Ñoom ñoo génn de, ñoom ñoo waroon a wër kër ñi nga xamante ni bii tey ñi ngi ci kaso yi, parce que ñi leen war a seeti ñoom jàpp nañ leen.
Ñoo fa des. C'est
Waaw, defe naa ni kon loolu moom lay wi moo jubut quoi.
dégg nga de.
Xam nga c'est que booy lay da ngay lay lay wu jub.
Ala lu tax nga gisee foofu ay ñi leen ci ma di xam na man.
Lay wee jubut li
Jubul kay.
Alaaji rek xam yaa ngi di dawloo yaram yi ñi leen war a seet ñi ci kaso bi ñii
lay daa war a jub. Waaw, ñu ngi ci kaso bi. Waaw, parce que kat fi mu toll nii anañu
Pastef
ñi la war a naqari ñëpp ñu ngi ci kaso bi.
Waaw, ñu ngi si kaso bi de wax dëgg Yàlla.
Ñenn ñi nekk ci kaso bi ñu ngi ci contrôle kii, ah ñenn ñi ñu ngi leen takkali lam.
judiciaire.
Waaw.
Yow kay yaa war a dem nemmeeku ji.
Waaw.
Ah
Waaye yow léegi nga ne seet si wuñ ma, ku lay seet si?
ok, kon ñoom dañoo waroon génn seeti.
Ñi la war a seet si dañ leen a war a tijji di nga seeti. Yow laa njëkk a génn. Yow kay yaa war a dem nemmeeku ji ñeneen ñi wax leen.
Waaw, wax nga dëgg de.
Dem ca kër ya ne leen ñii lañ nekkee ci kaso baak nii ak nii ak nii.
C'est
Waaw, donc loolu mooy li nga xamante ni bii moom lañ war a def. Mais xam nga ñii ci caaxaan lañ ne.
Caaxaan
Mais Pastef moom réussir na benn mbir.
mooy
Xam nga li mu réussir mooy comme ñii li ñu yore, xam nga tey da nga ne kii kan, ñii ñooy ñan. Te gis nga fi leen Assane dugal.
man ñi nga xam ne ku ne
lu asal lu wax.
Assane rey na leen bu yàgg, déggoo ko lim leen wax xanaa.
Déedéet, da ngay jékki-jékki rek dama responsable Pastef laa foo xamante bi.
Ah waaw, ñu diw laa bëgg rek ñu responsable Pastef la.
Gisoo fa mu leen dugal.
Waaw.
Maanaam daal Amadou Ba mënoon naa photo woo wax neex ne Pastef la. Moom loolu moom yomb na. Xam nga nag gars yi wax la leen.
Waaw, mais est-ce que ay bojo bojo dinañ ñëw rek?
Ku mës a romb buntu Pastef, romb ko rek Amadou Ba bu amee ne moom kii mës naa génn ci kii Pastef rek mën naa photo ak moom.
Mais est-ce que ay bojo bojo dinañ ñëw rek nii ko dugg Amadou Ba?
Non, Da nga leen xam, romb nañuy bojo bojo.
Man mi ki normalement yow boo leen xamul sax war naa leen a mën a
Léegi nag kay man le fait que nag Amadou Ba nag dem bay photo ak ñoom, moo lay wan Amadou Ba li ko Pastef jaral. Fi mu toll nii tey, bu délégation PDS ak délégation kii ñëwoon, benn waaye bu jóge fële mosoon na nuyoo ak Ousmane Sonko ñëw na, mu ne na ñëw, bàyyi leen ko mu ñëw, ñee taxaw leen xaar. Loolu moo koy wan rek li ko waa Pastef jaral.
Ah oui.
Waaw.
Ok.
Waa Pastef bu ñu nekkee ci marché bi, maanaam marché bi tey bu ñu nee or, përëm, xànjar, ki nickel, ki yooyu yooyu, ca or ya la ñu bokk de.
D'accord.
Ñeneen ñi ñooy doon kii. Léegi nag lan moo leen ko def? Li leen ko def nag dafa am lu leen ko def de.
D'accord.
Waaw.